Ñoo laal fii parce que dafa xaw a làkkatu. Moo tax ma préféré tey bi ma fay dem, ma duggee ci àll bi, commencé filmer ci àll bi ba yegg fa. Moo attiré sa attention wu ñenn ñi, parce que gis naa benn journaliste bu jàmbaare, macha Allah, bu jigéen, leeral.net lay liggéeyee, bu fa dem tey sax. Man après bi ma fa jógewee, te man maa ngi doog a gis nit ku fa dugg di filmer à part man, parce que fi mu nekk Mohamed dafa raglu, dafa làkkatu. Li tax ma xam ko laa lay expliquer. Dama mësoon dem bu cité BOA bi, parce que foofu ñu bëri moom lañ xam, mooy bi nga xam te ne boo taxawee si immeuble yi tiim ko da nga koy gis. Jour boobu yóbbu mu woon moto, dama faa doxantu ji woon, xam nga, def sama live et tout, xool, jël samay image yi may jël. Après may ñibbi, ma ne comme tey indi moom moto, naa jaar si biir àll bi quoi, génnee ngor bi, après ma jël sama oto dem ñibbi. Léegi ni may doxee, di dox, di dox, di dox ba dugg ci biir àll bi, laa jékki-jékki seen benn genre canalisation quoi, ndox bi di jàll. Ndox bi di muy jàllee, ma seen fa benn pompe, ma ne seen pompe bi am ay raakool, ma ne ndox bii nii kan moo ko war a soxla ba di ko pomper? Lii foog ma xam lan la. Si laa tëb jéggi jéggi kii bi noonu, topp raakool bi, di topp raakool bi, ndekete tool la foofu, ay tool lañ fa def, di fa ji ay xobu njàmbi, ay xobu pataas ak affaire yooyu. Si la ñuy togg après ay mboroxeek yu mel noonu. Après si laa ne ah, fii dañ fiy bay, mbaa lañ fiy bay duñ ko jël di ko yóbbu si marché yi, parce que lii nii du loo xamante ne racine la quoi, lii ay xob la, ay feuille la. Donc feuille bi da ngay doon ndox bi ci kaw pour muy màgg. Donc ndox bu bon bi da kay laal. Boo ko bëggee jël commercialiser ko, jaay ko nit ñi, buñ ko toggee lu bon la ñuy lekk. Donc loolu attiré sama attention, ma ne lii il faut ma dénoncer ko. Defoon naa si vidéo, yàgg na, peut-être gis nga ko wala gisoo. Li après si laay avancé, si laay jëlee li may jël di avancé, di seen ay construction, mu ne waa lii lu mu mën a demee. Si laa dem nag ba dugg si biir ñii fi ñu nekk, si laa xam fii. Mais benn jour ñu annoncé déguerpissement, ma dem cité BOA, gis ñu déguerpir ko. Ma dem fii, gis leen ñoom ñu teggi seeni affaire, nëbbu ko. Si ngoon gi ma dellu ko, gis leen ñuy sampaat. Ce qui veut dire que ñoom dañuy joxante information seen biir. Moo tax si biir vidéo bi yaa ngi may dégg ma naan la dañ ko war a def ak discrétion, parce que ñoom yor nañ ay smartphone, te bis buñ ko yëgee dañuy tas si dëkk bi. Xam nga lii liggéey la boo xam te ne dañ ko war a def sur 2 wala 3 wala 4 semaines, ndax ñii da nga leen di jël, téye leen si centre, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan si gafag ak askan bi. Donte yoruñu nag, mais dina métti si ñun. Waaye da nga leen noonu ngay def, di leen traquer benn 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 ba ñu mat, nga jël delloo seen réew, bu fekkee loolu lañ nar. Mais bu fekkee ñoom leer na leen, ñu gis ni ah, ñi ngi traquer di traquer, mais mën nañ làkkatu fenn wala ñu tas si dëkk bi.
Waaw, mais parce que Parce que kay loolu am na kenn ku ma
Donc démb waa may ma daaneel fii rek. Démb c'était pas intelligent bi ñuy def kii bi noonu, opération bi ñu ko doon def live. Mënoon nañ ko def en toute discrétion, c'est-à-dire di jàpp di yóbbu, di jàpp di yóbbu, di wër di jàpp ndànk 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 ndànk. Bu ñu demee nag ba jàpp, bu gaw ma ne mën nga jàpp ñëpp, parce que Mohamed nii dañoo bëri, mais nga jàpp au moins 90 wala 92 wala sax 98 % bi si ñoom.
Waaw, foofu question boobu laa la bëggoon a poser, parce que démb dafa am c'est-à-dire man dama gis na ni dafa am kenn ku ma wax ne dafay dem, dañ ko woo pour mu dem vidéo caméra. Ma ne ko ci fan? Mu ne ma après dinaa la indil affaire bi, dinaa la wan. Mais bi may envoyé vidéo ak photo yi, mooy comme moom xamoon na ni gendarmerie day dem jàpp ay nit. Loolu nga def ko tey, ban njëriñ? C'est-à-dire ñoom dañ ko def pour peuple bi gis ne ñoom ñi ngi liggéey, wala dañ ko def réellement pour, est-ce que jàpp nga ne dañ ko def réellement pour ñan jàpp tey ñu delloo leen suba, wala dañ ko def réellement pour Sénégalais yi gis ko rek?
Démb c'était pas la gendarmerie nationale, mais la police nationale ñoo doon def démb opération. Xam nga gendarmerie moo daan tàmm di def déguerpissement, parce que nag gendarmerie moo géré zone Ngor, Wakaam beeg affaire yooyu noonu. Foofu gendarmerie moo fa géré quoi. Léegi nag Médina ak côté yii nii, police centrale ak affaire yooyu noonu, xam naa moo waral si li ma yaakaar moo tax police côté bii nii mu def opération bi. Mais nag li nga wax Mais bon, ba tey moom ñi ngi woon si commissariat, ñeneen ñi ngi woon commissariat bu quatrième, ñeneen ñi ngi woon commissariat bu central.
Léegi ñi ñëpp fu leen yóbbu?
Xaw ma nag si guddi gi nii ndax dañ leen di transférer fenn ou pas, mais ñi ngi woon foofu noonu. Léegi li nga wax noonu moom man moo ma si jaaxal. Man démb bi ma géekee yëg gis ay kii, gis ay vidéo di circuler, gars yi di live, nit ñi nekk fa, ma xam mu leer ma ne ñii man dama leen di gis ni ñun ñu yoree smartphone, ñoom noonu lañ yoree smartphone. Boo dégluwee vidéo bu baax bi may jaar seen biir. Xam man Caméra bi filmé wu ma woon téléphone.
Yaa ngi koy wax.
Mais xam nañ ne maa ngi filmé, ñi ngi naan caméra.
Am na kenn kuy wax caméra. Caméra, oui.
Te pourtant man caméra bu discret laa yoroon. C'est-à-dire maa ngi dawal di filmer, mais ñoom li ñu def ba xam ne maa ngi filmer mooy xàmmee nañu ma. Donc dañ may gis si réseau yi peut-être, mais noonu la ñuy gisee seen mbokk yi ñuy jàpp si réseau yi. Imagine ñu jéem a xool, am na ay maisons inachevées yu nekk aux alentours ak foofu noonu, mais buñ fa làkkatoo foo leen ni lukatee. Gendarmerie bi muy mujjee dem foofu noonu laa la wax di def déguerpissement, am na même donte dugg na si rukk yi, dugg dugg, am na ba ma demee am na yu ma fa fekkaat.
Donc man je suis pas pour ñu def loolu noonu, parce que loolu day mel ne opération de communication que travail boobu te ne day sérieux quoi. Man loolu laa jàpp. Bu dee nag bu doon nag def nañ traque bi, jàpp leen, jàpp ba desul lu dul rapatrier laa bëgg ban man buñ ko médiatiser damay jël, parce que dañ xamal Sénégalais ne ah, lii ngeen doon jooy defar nañ leen ko, ñii kat buub nañ leen, delloo nañ leen seen dëkk. Léegi nag li des mooy ah waaw, ok.
Vas-y, benn question rek ba lii entre parenthèses la pour nit ñi nga xam ne dañuy wax ne Mohamed waroo woon poser question xénophobe bi nga wax Kaylor. Man sama émission la, li ma xalaat man xam naa ko sama xol, waaye sama émission man maa xam na laa koy defee. Kon ngeen bàyyi ma rek, li may laaj man xam naa la.
Mohamed, léegi pour wax la question yi noo ko bëgg a formuler rek, formuler ko noonu, parce que du yow yaay wax, mais li ñuy wax si mbedd bi moom nga may wax.
Merci beaucoup. Donc vous voyez, moom sax comprendre Waaw kay, yéen.
Ñi may seetaan aussi nañ ko comprendre noonu. Waaw, moom du Mohamed du ay jugement lay def.
Yéen xam leen lu tax ma koy laaj ngeen may.
C'est très intéressant. Voilà, liñ may wax c'est très intéressant, liñ may wax si mbedd mi moom mu ma koy waxee fii pour ma mën di leeral aussi pour ñi si mbedd mi aussi di seetaan laaj.
Loolu laa bëgg ngeen xam.
Man aw ma benn question boo xam ne dama koy daw. Man li may défendre nii, man dama wóolu samay idée, dama wóolu samay argument, dama wóolu, dama gëm ni li ma toog nii mooy dëgg, dama gëm ni li may wax mooy dëgg.
Merci.
Te bis bu ma gëmoon ni du dëgg rek, du ma ko wax.
Kaylor, ñoom ay africain lañ wala déet? Amuñu droit jóge seen réew tey mu neex ñu tey, bu la neexan tey dem Gambie, bu la neexee tey dem Guinée. Ñoom neexul leen tey mu neex leen ñu ne ah, xaaral man bëggatuma dëkk sama dëkk, xaaral ma dem Sénégal ñoo toog fa, amuñ fa droit.
Da ngay jaar d'abord ci frontière officielle, mais mënoo dugg say oto muy buuxante di buuxante ba yegg ci biir capitale bi nga bëgg. CEDEAO reconnaîtreul kooku. CEDEAO dafa am ay conditions d'entrée et de sortie yu mu établir ci biir code yi, maanaam ci biir loi yi. Yow benn boo ci manqué, boo duggee ci fii nii reconnaître la te may na état membre boobu noonu mu delloo la. Par exemple ñii bi ñuy dugg kenn xamul kañ la, te CEDEAO dana la boo defee 3 mois da ngay dem conformer wu ci politique intérieure bi. Léegi kañ nan la autorité sénégalaise bi di def ba xam ne yow def nga 3 mois? Loolu question ba lay njëkk a laaj, mais mënu koo xam parce que jaaroo frontière officielle. Man sénégalais sax, man sénégalais bu may génn Sénégal wala may duggaat Sénégal, man su may, par exemple su ma jógee Gambie di dugg Sénégal, policiers yi police yi nekk ci frontière bi dañ may laaj man lan laay liggéey. Léegi est-ce que mendicité activité bu légal la au Sénégal ba ñuy war a dugg di ko fi def, dem taxaw ci policiers yi ne leen ñun kat dañuy dugg pour yalwaan, ñu leen di bàyyi?
Question la foofu.
Moom mooy li ma lay wax, gis nga, mooy li ma lay wax, mooy li ma lay wax, mooy li ma lay wax. Gis nga, ñun africains dañoo bëgg teg suñuy loi ba mu rafet, voté ko ba mu nice, di fay ay nit pour ñu sàmm ko ba mu nice, ñu jël ko sànni ko fële, topp suñuy xalaat, lu ñu neex ñu def.
Foofu Mais foofu laay laaj léegi, kon jàppoo ne frontières yi tamit problème la, ñi nga xam ne ñoom lañ fay teg wala déet?
Loolu lañ war a bàyyi. Non, du ma wax ñu fay teg, du ma wax ñi ñu fay teg. Voilà, mais dama ne for Sénégal dugg fi yomb na trop si man li ma gis, parce que man maa dund lii, man maa ànd ak booy boo xamante ne Guinée Bissau la jógee. Maa ngi demoon Casamance di ñibbisi. Booy bi Guinée Bissau la jógee. Booy bi maa dend ak moom, ay 1000 francs, 1000 francs lay fay, 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs ba yegg si Sénégal. Booy bi mu yegg see jam ñaa la waroon wàcc, maa ko mujjee may 2000 francs parce que jeexal na. Man lii maa ko dund, te ay nit aussi nee nañ dañ koy dund, mais loolu ban naaru sécurité la?
Mais yow dama lay gis yow.
Waaw.
Kaylor, say wax yëpp dañuy gis na ngay dem ci terrain, parce que premier jour bi ma lay njëkk invité, da nga ne ma bu la neex ba ngay waxee ñu bari di la ŋàññi, nga ne ma man bi ngay wax gëwuma la, pour wax dëgg gëwuma la. Mais ba nga da nga day taw nga dafa jug nga jël sa engin, jël sa téléphone, wëral ma foofu yëpp di ma wan nit ñi fi ñuy tëdd. Ñu bari di ŋàññi ne lii lii lii. Tey ñi gis na ni ñu bari la nga doon xeex démb ba ñu bari ñu mel ni man naan kii warul woon defee nii wala warul woon kanamu nit ñi. Tey ñu bari gis nañ ne problème boobu dafa gën a yokk wala déet, wala gënul yokk ci sama xalaat.
Dafa gën a yokk kay, effectivement. Day dañoo tas léegi si dëkk bi fépp. Man waa Thiès dañ may woo ne ma ñu ngi fi. Avant ma yéeg si laa bi, waa Kaolack, barki Alxuraanu Karim, ñoo ma woo ne ma bu la neexee jeudi ñëwal taxaw, bis bi daf leen fi andi. Te maa ngi dégg leneen ak leneen si ñoom yoo xam te ne maa ngi koy kii si suuf. Incha Allahu rabbi, bu ma si amee lu ma leer naan dinaa ko daj fàng fii si internet bi ñu gis. Gis nga Mouhamed, Mouhamed, na ñenn ñi bàyyi naafekk, parce que lan mooy naafekk dëgg dëgg dëgg? Ñi may wane noonu pour ñu jàppale leen, delloo leen seen dëkk yi, nit taxaw ne dama leen war a yërëm. Est-ce que nit ku yërëm nit di nga ko bàyyi muy fanaan foo xam ne bu tawee day jóg taxaw ak doomam ba fajar? Dama lay laaj rek, est-ce que nit ku yërëm nit, yow yéen, man yéenewu ma ko sama yaay, yéenewu ma ko sama papa, yéenewu ma ko samay rakk, yéenewu ma ko samay jarbaat, ay nit bëgg leen yéene loolu, man maa bon Wala nit ñi bëgg ñu continuer di dund ci condition yooyu ñoo bon? Il faut Sénégalais yi xam ne lenn li du yërmande, naa fekk la ak soxor boo xamante ne xamoo da nga nit day soxor te du xam ne sax dafa soxor. Parce que tey nit ki war nga mën a dimbali xale yi.
Ñoom
Voilà, dimbali xale yooyu noonu mooy nga fexe ba ñu dellu fu ñu am toit. Xale yooyu, ku leen yërëm dina xam ne ñii bis bu ñu màggee dans 10, 15, 20 ans, dinañ mere lool seen yaay yeeg ñi leen andi si dëkk bi, di leen taxawaaluloo ba amuñu benn formation, jànguñu métier. Ban xale ngay gis mu juddu, ñu koy seetaan ak fi jamono toll, par exemple mu dem ba am 20 ans, moromam yi ku nekk commencé defar sa vie, di construire sa vie, parce que jàng nga métier, ñii parce que jàng nañ école, parce que ñii def nañ ay formation ak affaire yooyu. Moom mu leer ko ne si ay menee baroog si dokeeroog yu ñàkk fayda yooyu lay dee, te moromam yi gënuñu koo muus, dañu koo seetaan muy am lu ko neex. Donc lu tax jéemu ñoo xalaat avenir u xale boobu noonu pour ëllëg? Ñenn ñi di woowee seen bopp panafricain, ne Afrique dañoo war a ànd pour ñu mën a am doole, pour ñu mën a développer Afrique. Bu ñu àndee jël suñu doom yi, jéemuñu leen former, jéemuñu leen jàppale, jéemuñu ñu am xam-xam, lu ñu ànd ànd ànd, ñun ñooy nekk marionnette àdduna bi, parce que du ñu am xam, du ñu mën a, du ñu am luy développer réew, parce que luy développer réew xam-xam la, te dañ ko war a sol si suñu doomu réew yi. Loolooy premier combat bi ñu war a gën a mëne. Nga bëgg a bàyyi xale yooyu noonu ñuy taxawaal, bu ñu ñooñu di taxawaal, nan la Afrique mën a compter si ñoom? Ñooñu lan la ñu mën a may Afrique en réalité? C'est-à-dire il faut ñun ñi comme ñun wax ñu ñun lan la ñuy, ñoom lan la ñuy xeex, parce que ànd mënta lalu si naafeek. Naafeek mooy lan? Yow sama dëkk nga ñëw fi, ma dalal la, bëgg a defar lu koy développer, nga ne ma déedéet, loolu day laal sama intérêt, du fi amee. Mais yow bëggoo ma, bëggoo ma. Sénégal ak li mu defar, par exemple li mu defal Guinée yëpp depuis 1960, ñu nettali ñu ay histoire ba ñoom seeni maam sax di ko nettali, ñi ngi fi, ñu yaatal leen. Waa bu ñëwee ba 2026, Sénégal ne ah, ñun kat gis nañ ne suñu dëkk bi kat ni fi gan yi toogee mu ngi ñuy commencé gaañ, dañoo bëggoon defar. Guinéens yi lan lañ waroon njëkk a def? Ne ayca defar leen, parce que yéen kat da ngeen ñoo defar lépp. Mais xam lan la Guinéens yi def? Luy loolu, ñu nag yéen a bokk dëkk bi. Loolu est-ce que mënul jur Israël ak Palestine bés? Mohamed, bés nga gis Espagne di taa, Sénégalais yi fa nekk génn ci inondation boobu noonu di leen dimbali di évacuer ndox bi. Sénégalais noonu lay dundee. Sénégalais bu nekkee sa dëkk nga koy teral, bis bu problème amee day taxaw ànd ak yow jeen jàmmarloo, te lu baax rek la lay yéene. Te ñii fi nekk nag, bu ñu yéene woon lu baax, ñun bu ñuy wax waxu politique migratoire te mu leer leen ne amul benn dëkku àdduna bi bu développé te politique migratoire amu fa, kon duñ fi taxaw naan ñu noonoo da ngeen ñoo yóbbu, da yóbbu ko seen côté xeet, di ko def affaire de saaga, ba bëgg a jël sax yenn ci ñu bokk ak ñoom xeet fii Sénégal, bëgg leen dugal si combat bi. Heureusement que ñooñu muus nañ, te ñun dundeewuñu noonu ñu bëgg a dundee ñoom. Gis nga ñoom, bu dee àndu Afrique kese moo leen tax a jóg, nañu dem xeexi ethnicisme bi am seen dëkk. Bu ñu xeexee ba gañe ko, ba jéem a am benn làkk boo xamante ne pël bi dina ko nangoo wax foofu, malinke bi dina ko nangoo wax foofu, susu bi dina ko nangoo wax foofu, ah, ñu ne ñii kat génne nañ lépp luy esprit division si ñoom.
Mais Kaylor, Guinéen yi rek.
Mais foo xam ne, may ma leeral rek, dëkk boo xamante ne région yi da ngay wax région am te da ngay gis région wu lëmm, benn ethnie kese fa sañ a dëkk. Guinée looloo fa am.
Mais Guinée yow, mais attends, mais xaaral.
Dañ naan la
Kaylor.
Voilà.
Ba tey
Donc ñooñu mënuñ ñoo jox leçon, il faut loolu leer.
Waaw, mais yow, mais
Ku bàyyeekoo foofu wala sa maam bàyyeekoo foofu, mënoo ñoo wax ñun naka la ñuy doxee.
Mais yow da nga am mais yow Da nga am problème ak Guinéen yi wala? Parce que man déglu ma yow, parce que
Ak yenn Guinéen yi.
Waaw, déglu ma.
Dama am problème ak yenn Guinéen yi, loolu il faut mu leer. Xam nga problème bi mooy lan?
Waaw.
Bépp Guinéen bu fi toog naan ay doo faloo Guinée, Sénégal ngay faloo, da ngay jàkk, da ngay jàmmaarloo ak man, parce que doo faloo Sénégal mukk. Bu dee am nga fit, demal nga falu ji Guinée. Ñun suñu maam yi bàyyil nañ ñu fi ay sët yoo xam ne mën nañoo màgg falu, mën nañoo diriger réew. Noonu la ñuy diriger suñu réew ba ak si fii mosoo leen fi dégg coup d'état. Seen dëkk coup d'état sur coup d'état, yéen ngeen ne da ngeen ñuy jiite mukk. Bépp Guinéen bu koy wax fii nii, da nga may am comme ennemi. Il faut loolu leer. Man xala Mouhamed, man maa cherché wul à justifier wu auprès de qui que ce soit. C'est-à-dire bépp Guinéen nag bu ñëw en tant que étranger, nga yam fi nga war a yam, ngay liggéey sa liggéey, di contribuer li ngay contribuer si dëkk bi, kooku man je te considère comme frère africain quoi.
Bu waree présenté wu comme bu waree présenté wu comme député te tamit présenté wu comme député.
Mais bépp Guinéen moom tey Non, xam nga Sénégal dafa am nu code de la nationalité dafa am nu ñu ko régir. Boo amee légalement sa nationalité sénégalaise, tu te comportes comme un Sénégalais, mais mën nga dem ba dugg à l'Assemblée nationale, loolu dara newu ci. Mais du moment où nga jël sa ethnie mettre ko au-dessus de ta nation bi nga xam te ne mooy la nation sénégalaise, këyit bi rek nga soxla pour mën a bénéficier wu si kii, si avantage u Sénégal yi. Mais sinon sa ethnie nga bëgg a jël mettre au-dessus de la nation, ça va, je suis ton premier ennemi sur terre. Loolu jàpp ko.
Vidéo bi nga Léegi vidéo bi nga def, ma gis ay xale yu góor yu bari ñoo xam ne nii ñoo la ëpp 15 yoon, parce que gis naa leen ci te man mii sax xam naa ne ñoo xam ne ñoo ma ëpp.
Man loolu dama see badinewul.
Ma gis ñoom ñëpp dañoo toog, ñu dëkk ci kër goo xam ne nii dafa yàqu, nga gis ñu def ko. Ñoom ñëpp dañuy liggéey, Am na ñoo xam ne dañuy liggéey wala liggéeyu ñoom ñëpp ñoo xëy rek toog foofu ñoom ñëpp?
Bi ma leen laajee, xam nga heure boobu heure liggéey la. Bi ma leen laajee, loo dégg si vidéo bi?
Liggéeyu ñoo nga dëgg, dañoo nekk nga dëgg de.
Ah, tontu wuñu, ñu ngi ne miig. Ñenn ñi nee nañ chantier yi lañ nekk, mais même bu dee si chantier yi lañ nekk, c'est pas normal. Lu tax ñuy concurrencer suñu ay frères yoo xamante ne dañ fi am papa, am fi yaay, nekk si chantier yi di buuxante journée 5000? Ñoom bu ñu ñëwee dañ koy yóbbu 3000 parce que fay ñu courant, fay ñu ndox, fay ñu dara. Gis nga fi ñu dëkk noonu. Loolu est-ce que yoon la si dëkk? C'est-à-dire gis nga Espagne bu lay bàyyi ngay def loolu si biir dëkkam, parce que nit ñi dañuy naan sénégalais yaa ngi Espagne di kii. Yàlla xam na ne bu doon doomu Espagne yi liggéey yooyu noonu sénégalais yi soxla lañ fa soxla, duñ leen bàyyi ñu fay tuuroo noonu. Mais si tool yi lañ leen di yóbbu. Ban espagnol ngeen nekkandoor si tool yi di wëtt di witt ay cerise?
Ba nga ko waxee ba léegi, da nga ne sànq yaa ngi koy wax keroog ba nga ko commencé def, sama premier bi ma la njëkk a invité, dafa gën a tey gis nañu dafa gën a yokk. Ndax yokk bi mu yokk, ndax c'est-à-dire ñoom gouvernement bi et nañ ko bëgg a liggéeyee moo tax affaire yi di gën a yokku, parce que li ñuy liggéey baaxul, wala jàpp nga ne niñ ko jëlee nii di ramasser nit ñi dina dañu am solution ba affaire yi dina gën a wàññeeku?
Dama ne la lii du solution wu dara laa la wax, Mohamed. Dëkk bii bu amul carte de séjour boo xamante ne pour nga am ko il faut nga remplir quelques critères, comme quoi nga am yow foo dëkk, ñu xam fan nga jóge, fi nga jóge, loo fa def, lan ngay liggéey si, mën a justifier say revenu fii si biir Sénégal, mën a am teg sa caution de rapatriement boo xamante ne boo demee ba enragé, caution de rapatriement boo xamante ne boo demee ba enragé, caution de rapatriement boo xamante ne boo demee ba enragé, ku dof dof lu ba jaar frontière non officielle, boo yëglee sa yaay dama naan: "Eh kaay, am sa carte de séjour, kañ nga fi dugg, kañ nga jaar, ban frontière nga jaar, ban kii nga jaar?" Ñenn ñi ñu fiché leen ne leen bu leen duggati si réew mi. Bu ñu duggee si réew mi, ñu tëj leen prison à vie wala ñu xool neneen lu ñu leen def. Mais lii c'est pas la solution, parce que tey jii il faut ñu xool, il faut Sénégal xam ni nekk en règle au Sénégal du dugg si biir dëkk bi. Oh Mohamed.
Waaw.
Mohamed, ñi ngi signalé sa live bi de, xaw ma ndax.
Waaw, gis naa ko kay, gis naa signalé nañ ko ñetti yoon.
Waaw, mais ñoom la nag quoi, parce que jamono ji fu ma yéeg rek noonu lañ fay def. Loolu maa ngi la Voilà.
Kon amul problème, amul problème. Bindal nañu ma supprimer kay loolu, mais du ma ko supprimer.
Voilà, c'est ça, gis nga, c'est ça, gis nga. Ñoom dañ may signalé, xam nga man li may wax ni amul danger.
Léegi kay loolu doo amul danger de, wàccal yéegaat. Ñu ngi koy signalé leen bu baax a baax, signalé leen bu leen neexee.
Wax naan combat bi combat TikTok la. Instant yi combat bi nekk combat Sénégal gi yëpp, barki Alxuraan. Mohamed, man leer na ma naññ ni, leer na ma naññ ni man amul sénégalais bu deretu sénégalais di daw sa yaram, ñu bokk parti politique ak ñu mën a ñu bañ a bokk parti politique, nga jéppi ma. Képp ku ma jéppi am na beneen deret buy daw sa yaram. Jéemal xool yi lan la, même boo jàppee sa bopp sénégalais. Loolu maa la ko wax. Képp koo xam ne toog nga jàpp ne yow sa juróom-ñaari maam yëpp ay sénégalais lañ, nga bañ ma, yow demal nga consulté wu ji, nga xool, mën nga dem defi ji ay test ADN, parce que yow am na leneen loo rax luñ la waxul. Lii man maa la ko wax.
Kayloor, dafa nga wax ne ni bu fekkee ne am na carte, def leen na leen carte, nga wax ñoom seen bopp, loolu mooy tax am kenn koo xam ne, c'est-à-dire ñoo xam ne, c'est-à-dire ci wàllu loi ngay wax. Waaw, léegi ma laaj la, man daf ma jaaxal boo waxee loolu, parce que man li ma gis ne mooy dañoo am ñun nekk suñu dëkk, am extrait de naissance, am ay nit ñu koy liggéey, am nit ñoo xam ne ni Kayloor mii moom extrait de naissance ba ñu def suñuy yëf. Guinéen ba jógee fële, moom yoonam nekku ci, xamul li xew suñu réew mi, lu ko ne moom mu ñëw dugg si ne moom dafa ñëw rek laajte ne man de bésu Kayloor laa soxla. Ka fay liggéeyee di ab sénégalais ni yow, yëkkati jox ko ko. Loo bëgg ñu def ñoom la si léegi problème bi ñoom la wala sénégalais?
Dama ne la, dans ce cas dafa am le corrupteur, maanaam mooy kiy ger, ak le corrompu, mooy ku ñuy ger. Ñoom ñaar ñëpp yoon da leen di topp. Mouhamed, dama ne la ñun si proposition de loi bi ñu dugal assemblée, dañu ne ki nga xamante ne moom la ñu fekk mu toog, ñu jël xaalis jox ko, kooku day tëdd lu mu dee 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 15 ans. Kon kooku la ñu gën a condamné, ñun kooku la ñu gën a mere fuuf. Donc ñun kooku noonu la ñu gën a jéppi sax que ki nga xamante ne moo paas ñëw. Mais nag kooku noonu ki paas ñëw ut si ñëw war xam lu waawu Sénégal yi, ignoré ko, parce que dañ nul n'est censé ignorer la loi. Nga ignorer les lois, dem si biir kii bi naan da ngay jënd, mais tu es aussi fautif.
Tapote leen, s'il vous plaît.
Mais yow tamit fautif nga. Mais yow moomu noonu aussi, mais nañ lay condamné. Mais mu xam lan mooy question, lan mooy la très bonne question, la question la plus pertinente, xam nga mooy lan?
May laaj.
Naka nga yow sa dëkk yoree këyit bi ma yor man muy carte d'identité CEDEAO, nga bëgg a sànni sa bos pour ut sama bos? Lan moo nekk sa dëkk?
Ah, nit bu am bëgg-bëggam di ko def.
Waaw, loolu Question bi.
Waaw, mais mu nit bu amul bëgg-bëggam di ko def.
Waaw, léegi dama ne la, gis nga sénégalais yii, bu doon carte d'identité Sénégal bii permettre na leen bu ñu duggee Europe Liggéey fa, def fa lépp lu ñuy def sans problème. Wallaahi, gëm naa ne du ñu wut kayitu Europe.
Mu dafa ndànk.
Soxlawuñu ko.
Waaw, léegi xaaral ma wax la, c'est-à-dire nit nekk Sénégal jékki-jékki ne man de dem naa Europe wala dem naa Espagne wala France, man léegi nationalité Sénégal espagnol laa bëgg doon. Donc loolu nit nekku ko.
Espagnol nga bëgg a doon. Mais loolu suñu code de la nationalité régir na ko, dafa am fu mu la ne jaar. Boo ko teggee jaar feneen, mais yow délinquant nga, da nga war a foutre door, dañ la war a génnee ci biti bu ñu la jàppee. Bu la neexee nga violer loi yi, mais boo violer loi yi, bu la loi yi tegee loxo, nañ appliquer loi yi bu baax a baax sa kaw, dañ lay dàq ca xaj. Man soxlawu ma xeetu étranger boobu si réew mi, aw ma si droit.
Yow léegi ma laaj la, léegi yéen dugal, wax nga ci sa biir wax ne dugal ngeen loi. Loi bi ngeen dugal noonu ngeen dugal ba nan la mujjee wala ba léegi?
Dugal nañ ñetti proposition de loi yoo xamante ne assemblée bi voté guñ ko. Moo tax démb honorable député Tahirou Sarr dem remettre ko ministre de la justice directement, ne ko lii yëpp dugal naa ko, mais góoma sax ni yegg na si président, parce que ñun nag il faut ñu xam ne benn député lañ am si assemblée nationale. Donc doole bi tax boo dugalee proposition de loi ñu wax ci, voté ko si mu gën a gaawee, amuñu ko fa. Donc li ñu mën a def mooy di yëgal askan wi, jël askan wi témoin. Li ñu leen digoon suñu programme mooy bu leen ñu dugalee assemblée nationale, lii ak lii fas nañoo yéene déposer leen ko comme ay proposition de loi. Ñi ngi koy def, ñi ngi si loolu. Dugal nañ loi relative au foncier, maanaam foncier bi, suuf si nga xam te ne dañ koy daggate di ko jox étranger nu mu leen neexee, ay Sénégalais fii, ay chinois fii, ay marocain fii, ay n'importe quelle nationalité, ñu jox leen ko. Loolu ñun wax nañ ci leen jox titre foncier. Bu ñu leen jox titre foncier, nañ leen jox ay droit d'occuper, nga xam ne Sénégal du perte suufam comme ni mu amee si dëkk yu baax yëpp. Par exemple Chine. Chine, loo yor yor xaalis, duñ la jox titre foncier, dañ la koy jox nga occupé ko sur 100 ans bu la neexee. Mais 100 ans yooyu noonu, boo ko occupé aussi, mënoo ko commercialiser, c'est-à-dire mënoo fa nekk di def ay benn benn activité bu dul dëkk dëkk rek nga fa mën a def. Wala moo tax Sénégal warul mel ne Chine. Ñu dañoo warul rêver suñuy doom ñëw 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 fekk fi dëkk bu mel ni Chine développé. Mondialisation, Chine moo si gën a bénéficié wu parce que moom da koy jaay, ñëpp ay jënd.
Ñu déglu fii.
Ñoom kaas bi yëpp dafa mel ne gars yi sénégalais yi.
Du bii, du bii, maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu, bii la ñu déglu bii. Dama dégg Moustapha Diop bu Walfadjri mu am lu mu wax. Ñu déglu kay loolu la mu tontu.
Li ma ci bëggoon a wax mooy, Pape Makhtar, képp ku ñuy woowee sénégalais, nga am titre sénégalais rek, yow war nga rus di dugal sa bopp wala ngay tudd lu ñuy tuddee xénophobie. Li ko waral mooy ñun bokk nañ ci daanaka peuple yi dàq tukki ci àdduna. Amul fooy dem ci àdduna bi te doo gis des sénégalais. Ay sénégalais yoo xam ne, waxuma ñi nga xam ne dañuy dem di tukki di ñëw de, mais am na ay sénégalais yoo xam ne dañoo installé wu normalement ci ay réewi tubaab, ay réewi américain, ay réewi chinois, dëkk fa.
Amdy Moustapha, li nga wax ak ay dëkk, waaye beneen dëgg ji nga fàttee wax mooy amul si benn dëkku àdduna bi booy fekk sénégalais bu fay yëkkati xeetu kàddu yu mel nii.
Tôt ou tard, Pël Fuuta day diriger Sénégal, bu nekkee président de la République. Pël Fuuta day nekk président de la République du Sénégal tôt ou tard, incha Allahu taala.
Moustapha, ma lay xamal ne lii séeréeru sénégalais yi dajaloo wuñ ci dëkku benn jaambur naan dañ ko faa soxla. Pëlu Sénégal yi defuñu ko, soninke Sénégal yi defuñu ko, wolofu Sénégal yi defuñu ko, joolaawu Sénégal yi defuñu ko. Amul benn xeetu Sénégal bu dugg ci benn dëkk jaambur bëri fa ba leen di menacé naan leen dinañ mës a jël nguur. Amul. Am ni Moustapha, ñu dégluwaat la continuer.
Soo ñëwee même ci ñun, li ñu gën a bëgg muy suñu équipe nationale football bii, suñu doom yi ci nekk, ñi ci ëpp France moo leen jural, moo leen yaral.
C'est vrai.
Ñu ñëw fii di football di ñu jox mbégte saa su ne.
Bien sûr.
Am di Moustapha, foofu it li nga wax dëgg la, waaye xam loolu te ràññee ko moo tax doo gis mukk ab sénégalais biir France, France perte match, muy yëkkati kàddu yu ñaaw yi di ko teg seen kaw.
Nañ kat seen ndey ñibbi moo gën seen lofo ndey.
Booy yi fan la ñu nekk quoi? Maa ngi nii digg Ndakaaru, xoolal, digg Ndakaaru laa ne, voilà.
Di continuer.
Un homme politique def ce discours là à l'égard d'une seule communauté, ñu bàyyi ko muy prospérer. Médias yi di ko invité tout le temps, muy wax les mêmes choses. Mësoo dégg état wu Sénégal jóg ci def ci benn jéego.
Ah, jóoba juba, xanaa jàpp naa ne homme politique boobu ngay wax bokkul ak homme politique bi ngay jàppal tànk de. Ñu déglu la mu waxoon moom.
Élection bi élection Sénégal la. Waa Sénégal du ñu dem voter dëkku keneen. Bu keneen jóge dëkkam ñëw voter fi, ku ñëw nag lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp.
Lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp. Ba ñuy nekk opposition, bi ñuy nekk opposition, amoon nañu ay solution. Dama daan wax gars yi, koñ bu nekk, ñi dëkk ci koñ bi xamante nañu. Kon ku jóge feneen koo xam ne bokkoo ci koñ bi, ñëw bëgg a voter ci koñ bi, les jeunes du quartier n'ont qu'à régler le problème. Gis nga bi ñu ko defee Ziguinchor, mu am acteur politique bu demoon Guinée-Bissau, daal di yeb ay car ñëw. Booy toog ba guddi, samedi ci guddi, ñu dem fekk leen fi ñu leen logé woon, ne leen ku ci bëgg jàmm, suba bul génn dem voter ji, ndax soo génnee lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp.
Ah, Jooba Jubba, kii de ab homme politique la buy woo ay civil ngir ñu teree voté ay civil, teg ko fenn rek mooy xàmmee woo leen ko ci koñ bi rek warut a voté.
Oui. Mais man wax yi ma dégg, am na ci vidéo bu ñu ma ci envoyé boo xam ne dama ne mais ça c'est extrêmement grave. Ñu koy wax ci réew mel ne Sénégal.
Ah, Jooba Juba, defe naa yónnee nañ la bii tamit. Bu dee yónnee wuñ la ko, ñu dégloondoo ko rek.
Kayit moo fi am, waaye sénégalais suus moom ma ñàpp sa ndey sa suus ba ma suus ndey sa daj sa dëjjow ndey. Ku fi wax sénégalais de suus, ma suus ko sa lëfal ndey. Amul suus, amul ma Samba, amul ma Demba. Fii sénégalais kayit moo fa am, sénégalais carte d'identité ya fi am. Ku fi wax sénégalais de suus, ma suus ko sa dëjjow ndey. Sénégalais carte d'identité moo fi am bi.
Jooba Jubba, jàmm du am fu dëgg amul. Amul benn relation bu mën a prospérer ci ay nar ma rafetal ko. Te li ñu bëgg a àndee Sénégal ak Guinée, ni ngeen bëggee ñu àndee, du dëgg, du yoon. Ànd boobu mënta réussir.
Lu tax ànd boobu mënta réussir?
Li ànd bi du dëgg, laluwul ci dëgg. Wax naa ko ci vidéo bi de. Est-ce que da nga gis ay sénégalais ñu dugg biir Guinée naan ñun séeréer yi tôt ou tard dañuy nekk président Guinée? Mës nga gis xalpulaaru Sénégal yi dem Guinée naan tôt ou tard dañuy nekk président? Mës nga gis sax élection wu Guinée am, nga gis fa benn sénégalais buy am lenn lu mu ciy wax, quoi que ce soit bu fa nekk laa la wax? Léegi Guinéen boobu di def, Guinéen bi di def loolu en retour, sénégalais yi nga xamante ne ñoo jël kaddu si pénc mi, waroon ne leen génn leen si lii, seen yoon newu ci. Waxuñu loolu. Mais kan la ñuy waxal? Ki nga xamante ne moo taxaw osé wax leen bàyyi leen. Mës nga gis sénégalais yi biir Guinée ñuy changé sant, sàcc ay kayit foofu noonu, man naan santatuma Siis, santatuma Njaay, léegi Bangoura laa sant wala leneen ak leneen laa sant? Ni sénégalais yi mandoo si seen politique, mandoo ko si seen këyit, mandoo ko si seen suuf, mandoo ko si ñoom, mandoo wuñoo noonu si ñoom. Te loolu tooñ la. Tooñ boobu noonu nag la ay naaféq bëgg a gis gëmm ci, bëgg a tourner ci ñi nga xamante ne ñoo bëggul bëgg tooñ boobu jeex fi. Looloo tax du àndu dëgg. Te tôt ou tard, bu fekkee nii la nar a continuer, amuñu état bu responsable boo xamante ne xam na enjeu yi bu ko réglé, wallaahi problème day mës a am. Loolu du si man maa koy causé, du si yow yaa koy causé. Waaye seetaan bi ñuy seetaan mooy bombe à retardement bi ñu toog day mujjee explosé. Dama ne la réew xajul si réew. Mouhamed, mën nga fat ay communauté yu bokkul, ku nekk àndaale sa culture, ñu obligé yow di dundee ni ngay dundee. Mais benn communauté kase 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 nga xat, nga fat ko ba démographiquement muy waaj a tolloog yow te intégré wul, bëgg dundee moom ni mu daan dundee feneen ak feneen, di dund parallèlement ak yow li ngay dund, tôt ou tard da ngeen di jàmmaarloo. Surtout que ñoom ñu ngi koy woote, di ko ñoddi, di ko xëcc. Parce que da ngay dégg ku ne la il y aura bientôt un président d'origine guinéen au Sénégal, te bu boobaa di ngeen xam. Mais loolu du menace ne la ñun dinañ fi mës a nekk président, te boobaa dinañ xam lan la ñuy xam. Nga gis ku taxaw sax ne la ñoom bàyyeekoo wuñu sax Guinée, ñoom Sénégal la ñu bàyyeekoo woon dem. Nga gis ñuy bind ay livre naan benn parti bii nii si Sénégal, si Guinée la bokkoon, si Fouta Djallon la bokkoon. Mais bu dee Sénégal la amoon parti bu bokkoon si Fouta Djallon, lu tax doo dégg sénégalais yi di ko di réclamer wu am part Guinée? Mais guinéens yi ñooy tourner di réclamer wu part Sénégal. Dama ne la guinéens yi ak sénégalais yi bu ñu amee problème, guinéens yee tooñ à 1000 %, parce que ñun soxlaa luñ leen dara. Du moment où ñu maandu si ñoom, fat leen, yaatal leen, di defal suñuy infrastructure, ñu ñëw di toog si bopp si trottoir yi di ko saboter, di fa daaj ay yoo xam te ne mën na fa nekk 100 ans, duñ la sax laal, duñ la faale. Yow ñu muñal la loolu yëpp, nga ne yow yamatoo foofu. Li nga soxla dëgg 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 mooy récupérer pouvoir bi. Est-ce que loolu man en tant que sénégalais autochtone boo xam te ne leer na ko ne wallaahi bu génnoon Sénégal amul fenn fu mu dem ba bokk fa, Sénégal la bokk, est-ce que man mën naa seetaan loolu? Léegi nag ku sa deret may, ku sa deret ak sa xol may nga muñ loolu, yow sa problème la. Yow xëy na da nga am feneen fudul Sénégal boo xam te ne tey bu Sénégal tàkkoon mën nga faa làkkatu. Mais ñun ñi nga xam ne dañ ñoo wax ba wax ñu suñuy maam luñ fi xeex, mu leer nañu mooy même combat bi ñuy mëne, ñun duñu seetaan loolu. Maam loolu dañ see badinewul quoi, kafee wuñ ko te neexaluñ ci kenn. Il faut loolu leer, Mouhamed.
Waaw, léegi dafa am Dafa am leen balaa may ñëw sax ci question bi ma bëgg a poser, bàyyi la ma am lu ma def pour nit ñi mën koo gis et